Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ginnaaw ba ñu leen ñaanalee kooru jàmm, ñu woor si bismillahi rahmaani rahim, génn ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Information yi gën a fës, actualité: coalition Diomaye Président dem nañ sax Sénat ngir jébaane waa Général mi nga xam ne nag dañoo bañ kàddu Moustapha Guirassy mi directeur de campagne Bassirou Diomaye Faye nga xam ne nag moom lañ jël muy wala mu war a amal li nga xam ne nag moo di temps d'antenne fële sa RTS 1. Ñu daal di koy bañal nag. Taxawoon na nag tey jii nag waa coalition Diomaye Président demoon fële sa Sénat ngir nag jébaane leen ngir ñu dellu ginnaaw su lu ni mel, ndax kat ñoom ñi war nañoo mën a amal seen temps d'antenne comme ni ko seeni moroomi candidat di defee fële sa RTS 1. Lu ni mel sax, kii nga xam ne moo di Cheikh Niass bu Walfu jotoon na joxe ndigal ngir ne ki nga xam ne nag mooy di Moustapha Guirassy mën naa amal temps d'antenne am fële sa Walfu TV comme ni mu ko waroon a amalee RTS. Bu ko RTS lankalee,